Bul fàtte abonné ci Futur Saloum, bul fàtte laal cloche bi.
Bamba war pili yàlla bindeef yàlla tiri ña xare naar yi ñu garde fur Sidi Barhama. Ko gis naa keroog jàpp naa te jaaxle ngir ngir ngi fii ba guddi keroog ba nga kéemaan Sidi Barhama. يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم خير خلق الله موجود سيدي برهما.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم خير خلق الله موجود سيدي برهما.
Bara maa ngi leen naan tuub leen góor ba ma dee yëngu Jibril dafay dellu malakut Sidi Barhama.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم خير خلق الله موجود سيدي برهما.
Bay Aji Babakar nga naan ndongo yi tuub leen su mi ni Jibril dañoo bëgg a dem Sidi Barhama.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم خير خلق الله موجود سيدي برهما.
Sëriñ Bay mi doon na Babacar Sadiq dal na kaddu moom kaddu gaana nuuru Rahman Sidi Barhama.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم خير خلق الله موجود سيدي برهما.
Sëriñ Bay mi doon na Babacar Sadiq dal na kaddu moom kaddu gaana nuuru Rahman Sidi Barhama.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم خير خلق الله موجود سيدي برهما.
Bay Aji Babacar nga naan déglu leen li ma leen di digal ko ni pii bi nangul leen tuub xañi Barhama.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم خير خلق الله موجود سيدي برهما.
Bay Aji Babacar nga naan déglu leen li ma leen di digal ko ni pii bi nangul leen tuub Sidi Barhama.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم خير خلق الله موجود سيدي برهما.
Saxoo leen a siyaare te da mokkal Madina kër Baay ku ne du ngeen dellu naa soot xañi Barhama.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم خير خلق الله موجود سيدي برهما.
Saxoo leen a siyaare te da mokkal Madina kër Baay ku ne du ngeen dellu naa soot xañi Barhama.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم خير خلق الله موجود سيدي برهما.
Takkusaani liggéey ba ca caala keroog dama xaal gaaña mel ne day bu jot bopp Sidi Barhama.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم خير خلق الله موجود سيدي برهما.
Takkusaani liggéey ba ca caala keroog dama xaal gaaña mel ne day bu jot bopp Sidi Barhama.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم خير خلق الله موجود سيدي برهما.
Toolam ba ca gannaaw xurwa boori kuusi caameen wane na fa karaamay moom Sidi Barhama.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم خير خلق الله موجود سيدي برهما.
Toolam ba ca gannaaw xurwa boori kuusi caameen wane na fa karaamay moom Sidi Barhama.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم خير خلق الله موجود سيدي برهما.
Dañoo jéeri tool ba ca yor yor ngelaw la tàkkir lu bilaay si ndaw keroog laahim Sidi Barhama.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم خير خلق الله موجود سيدي برهما.
Dañoo jéeri tool ba ca yor yor ngelaw la tàkkir lu bilaay si ndaw keroog laahim Sidi Barhama.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم خير خلق الله موجود سيدي برهما.
Entrepreneur ba ànd ak mairie ba directeur ñu jëli ngelaw ba ma ko Sidi Barhama.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم خير خلق الله موجود سيدي برهما.
Entrepreneur ba ànd ak mairie ba directeur ñu jëli ngelaw ba malakut Sidi Barhama.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم خير خلق الله موجود سيدي برهما.
Ba yaram bay tollu ca buntu tool ba ngelaw la taataar gërëm ba xaw na may tampon Sidi Barhama.
إلى ربكم خير خلق الله موجود سيدي برهما.
Ba yaram bay tollu ca buntu tool ba ngelaw la taataar gërëm ba xaw na may tampon Sidi Barhama.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم خير خلق الله موجود سيدي برهما.
Di jëri tool ba andi saako ya sëf ko ci mbaam si ko sa jolli ñu jëm kër Sidi Barhama.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم خير خلق الله موجود سيدي برهما.
Takkusaani la gay ba ca caalan dama bilim baan gaaña mel ne day bu jot bopp Sidi Barhama.
يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم خير خلق الله موجود سيدي برهما.
Si kar sa jolli fa caalan rima jëm Ni tere bu jëm ci gar Sidi Barahama.
يا
Borom kër gi jóg na laxasaay, jóg leen ñu dem tool, surga bu ci naaje doo góob Sidi Barahama.
يا
Borom kër gi jóg na laxasaay, jóg leen ñu dem tool, surga bu ci naaje doo góob Sidi Barahama.
يا
Fonk leen ma dafay indi wéetaay te ngeen fonkul muut mere ponkal xéendo ñaawaay gañi Barahama.
يا
Fonk leen ma dafay indi wéetaay te ngeen fonkul muut mere ponkal xéendo ñaawaay gañi Barahama. Bokk ñor na suna palpal na ba di xoqandoor gaañi muy leen xiif bi jeex na gaañi Barahama. Bokk ñor na suna palpal na ba di xoqandoor gaañi muy leen xiif bi jeex na gaañi Barahama. Samsul Maarifi yaay kaamil yaa ma jot ni mbootu selalan ñu doon wonan ko di Barahama.
Samsul Maarif yaay kaamil yaa di jëmi woo sellal leen ci doonu yonen
Samsul Maarifi yaay kaamil yaa di jëmi mbootu selalan ki doon wonan ko di Barahama.
Samsul Maarif yaay kaamil yaa di jëmi woo sellal leen ci doonu yonen.
Bidiw jaw saabi ya fekk maghrib daldi leer persulon wax ma ko doon Sidi Barahama.
Samsul Maarif yaay kaamil yaa di jëmi woo sellal leen ci doonu yonen.
Persulon bi nga siyaay maa nga siinu ëllu laay njaarama ëllu lansar gañi Barahama.
Samsul Maarif yaay kaamil yaa di jëmi woo sellal leen ci doonu yonen.
Dàq leen ñu rëy gi ci seen xol yi te sujjóot ci baraam Harun war daanda ma jóg gañi Barahama.
Samsul Maarif yaay kaamil yaa di jëmi woo sellal leen ci doonu yonen.
Dàq leen rëy gi ci seen xol yi te sujjóot ci baraam Harun war daanda ma jóg gañi Barahama.
Samsul Maarif yaay kaamil yaa di jëmi woo sellal leen ci doonu yonen.
Mumidu jaama santal baraama mi la wasaleere yaram ba nga boole wur Sidi Barahama.
Samsul Maarif yaay kaamil yaa di jëmi woo sellal leen ci doonu yonen.
Góorgóorlu leen jéem a xam Yàlla, looloo sawar jaamu la Yàlla sant jaam bi gañi Barahama.
Samsul Maarif yaay kaamil yaa di jëmi woo sellal leen ci doonu yonen.
Góorgóorlu leen jéem a xam Yàlla, looloo sawar jaamu la Yàlla sant jaam bi gañi Barahama.
Samsul Maarif yaay kaamil yaa di jëmi woo sellal leen ci doonu yonen.
Ku si jógoon jéem a xam Yàlla ndax ngay wala kaana secrétaire bi ba ñëw na ma de Barahama.
Samsul Maarif yaay kaamil yaa di jëmi woo sellal leen ci doonu yonen.
Bay du gëmal gën ma dayurdoo lu réer dootul feeñ caabi sirru yaa nga jébbal Sidi Barahama.
Samsul Maarif yaay kaamil yaa di jëmi woo sellal leen ci doonu yonen.
Bay du gëmal gën ma dayurdoo lu réer dootul feeñ caabi sirru yaa nga jébbal Sidi Barahama.
Samsul Maarif yaay kaamil yaa di jëmi woo sellal leen ci doonu yonen.
Assalaamu alayka yaa doon asraaru Tijaan duratul bayda bi dooma Sidi Barahama.
Samsul Maarif yaay kaamil yaa di jëmi woo sellal leen ci doonu yonen.
Duratul bayda bi njaaraama ñes yaa di Rahman gën gi mbindeef wax ma ko doon Sidi Barahama.
Samsul Maarif yaay kaamil yaa di jëmi woo sellal leen ci doonu yonen.
Ku fa xorom ci góor da ca sentu ngóobe dama yërëm am dañata hay fa gëm leen gani Barahama.
Samsul Maarif yaay kaamil yaa di jëmi woo sellal leen ci doonu yonen.
Bëri la mooy rëtt ku ko yaakaar doo mandim soow ñeewa jun na soomu mbaawaan Gani Bara amma. Wona suko, wona mawɗo, ko Allah tan woni ɗo, immen nder saare koten galle Bara amma. Gonga dari sappo rimata nder nden ko Baram, neɗɗo juuɗe ngaran mbaren galle Bara amma. Soso sanga naan ani ngata kuusi sene taala anani yagga naan toña gani Bara amma. Jileen fi kon lépp luy meññi da ngeen góob di muñ, yàqkat du dal ci seen mbay gani Bara amma. Jileen fi kon lépp luy meññi da ngeen góob di muñ, yàqkat du dal ci seen mbay gani Bara amma. Tub leen te tarbiyu. Cheikh Tidiane wàcc soodaan la idallah xayartu. Sidi Bara amoon na fasal leen àddina bëgg Yàlla. Bañ a réeroo baay seexoo de seen mu rabbi mooy. Sidi Bara amoon na Yàlla dajji baggu lislam bi. Jébbal ko Baraamu tijji ndam bi leeri jébbal. Sidi Bara amoon na Yàlla mi daan yónni yónnee tut. Jëmam jee fi teew sirul haqi fay na soodaan. Sidi Bara amoon na ñay buy xàll mbabal doom yaa tax. Macco bi muñ leen, wattu leen mbor mi lool moo neex. Sidi Bara amana sopp leen seen mbokki xaarif yi. Ñooy seen doomi baay jëfe sarihatu moo neex. Sidi Bara amoon na lab leen ci piy bi. Te bay bokkaale, baay bëggul loolu, bokkaale day yëngal xaras. Dore ki may sopp la ko dalee ca maam Adama ba ci Abdallahi lu fi mos a yëngu sabal. Sidi Bara amoon na Yàlla yónni te mu daan yónni. Koko leen di waar sirul haqi fay na soodaan. Sidi Bara amoon na la ko dalee ca maam Adama ba ci Abdallahi lu fi mos a yëngu sabal. Sidi Bara amoon na ko géej mamulan gi bay ku la jiima xas. Ay yoo xam sey an xaaw muxrib bi dooma Sidi Bara amma hatta.
Mu ne tàggkat yi yonent yi bari nañ lool, woykat yi bari nañ lool, zikarkat yi bari nañ lool.
Waaye moom dafa yittewoo na ko mag ñi daan waxe.
Waaye Mouhamed Kébé mii, boo gisee mag ñi def ko fiñ ko def ci seen xol yi, dafa yittewoo na ko mag ñi daan defee, mu di ko defee noonu, du ci yokk te du ci wàññi.
Mu ne xaalam bañ la jëlee.
Mu ne aalam bañ la jëlee.
Kan moo ko xamal xaalam?
Mu ne ku ko xamal lu mooy aalam, te muy trop muy baatam arab.
Aalam bañ la jëlee ku fa dellu yaram ndaw la wéet taabal maa ngi kampa soodaan Sidi Bara.
Kan moo ko xamal
Mu ne kan moo ko xamal?
Buur bi ku la xam xam na Seexu Tijaan, ku la teg bët gis na Yonent Sidi Bara.
Sëriñ bi mu ne yooyu yëpp boo ko toppee benn par benn ba ci lu mel ni Majmu al Bahrayni.
Boobu day
Majmaal Bahrayni Barhamay géeju mbambulaan bu zaman fay na sodaan Sidi Baar amal Majmaal Bahrayni Barhamay géeju mbambulaan bu zaman fay na sodaan Sidi Baar. Makku leen gaaw ku ci bañ a halku mbaa nga dee ci gàcce mbaa nga torox génn mboolam Sidi Baar. Ama xegu mag wi dal na tëdd leen ku weddi da nga halku borom ngir mi ñëw na sodaan moo di Baar. Ama ne gaaña demoon xalaratul kursi yu dootuñ fàtte Yàlla xul wallaahu doy na xaatir Sidi Baar. Ama ne xadaratul kursi ku fa dem xam ne Yàlla mooy buur dootoo jënoon mi dem maayam Sidi Baar ama.
Macha Allah. Sëriñ bi mu ne buñ ko toppee du sotti ci dafa gëmee defum ne. Waaye nag
Man yëg naa ne gàmm gi man ëppalu leen ma ci fi mu nekk.
Sëriñ bi mu ne bu ñibbee léegi it taxul ñu ëppale ko ci gàmmu gi boo fi fanaanee. Wallahi mu ne bu sañoon maj suuf yëpp
di déglu way Ibou Diouf yi.
Di jël woy Ibou Diouf yi di ko déglu.
Duñu am ci tarbiya 3 fan.
Mu ne duñu am ci tarbiya sax 3 fan.
Ndax daf lay jës.
Ndax da lay jasbu ci lu gaaw.
Daaw laafatul imaami taariqa ida wa zamanina id ata al adwaa.
مرحبا بسنة الأمينة والقدوم الكون في
حين لم يبقى للإمام مرام غير زور العروض ذاك ثناء.
مرحبا بسنة الأمينة
في قدوم الكون في
بعد
سبع مع زمان فيها والوفا البيت العتيق ذكاء.
مرحبا بسنة الأمينة
في قدوم الكون في
أول ما
من الأمم ورأي صادقات كذلك الأنبياء. كثر رؤيا النبي صغيرا وهي عمر النفيسة القراء.
مرحبا بسنة الأمينة
في قدوم الكون في أقص الشيخ عن شيوخ في آمن لك من ذا انتماء.
مرحبا بسنة الأمينة
في قدوم الكون في حين نال الإمام أكبر فتح أما الدوء أتى الأنام السراء.
مرحبا بسنة الأمينة
في قدوم الكون في قالتا لم يبقى لخير من غير أني على يدي لباء.
مرحبا بسنة الأمينة
في قدوم الكون في فاتركا عنك كل أشكار قوم هلك وردي إني عليه رجاء.
مرحبا بسنة الأمينة
بالقدوم الكون في ثم دام سائب مورتترى لإمام تولا وتاب ذا.
مرحبا بسنة الأمينة
بقدوم الكون في وغلاة الإمام قلابة دون أنس مضر كالماء. رفعت القد أبيض اللون شيقي مسرف فيه شيبة أصناع.
مرحبا بسنة الأمينة
في قدوم الكون في جهوري وسمت فبائي حلو النطق ويعجز الفصحاء.
مرحبا بسنة الأمينة
حلو النطق ويعجز الفصحاء.
مرحبا بزينة الأمينة للقدوم لكون في
كلامي وتم به رضاه، نابذ الفم ذو فتانة فكر لم يفته من ولا قسواء.
مرحبا بزينة الأمينة للقدوم لكون في
زوج الشيخ الأصل بعد درك قصد الزمن وهكذا الهنفاء.
مرحبا بزينة الأمينة في قدوم الكون في
تلقى سوق السجوع الأرى وفقدوا في جدي الخيراء، بعدما نال الشيخ أعظم النجوم علق القلب في زواج اقتداء.
مرحبا بزينة الأمينة في قدوم الكون في
أعتق درتين بعد السراء يا لها رتبة النور علياء.
مرحبا بزينة الأمينة في قدوم الكون في
لك درتين بعد عتاق حبذا أخدة الدور وتداء.
مرحبا بزينة الأمينة في قدوم الكون في
إن مبروك قبل أم كبير للشيخ شيوخ بها الماء، ثم أم العبيب خلفة شيخ زميها من مبارك سيدها.
مرحبا بزينة الأمينة في قدوم الكون في
كان لشيخ من كرامات قوم باهرة بهذا الماء، خارقات الإمام أكثر منها تزين آيات بها البلقاء.
مرحبا بزينة الأمينة في قدوم الكون في
إذا كان تابعا نجاد ليس عنه يقيبها وسراء.
مرحبا بزينة الأمينة في قدوم الكون في
من لمالك الخلق ترا قامرا على عصري ذا من أن غال داعا لبلالا، من أن غال رب هذا العطاء.
مرحبا بزينة الأمينة في القدوم الكون في
سر سيقي أمين كل يوم جمعة أو من غير قول سيقي كترجمان رسول دون إفك وليس في غباء.
مرحبا بزينة الأمينة في قدوم الكون في
قول سيقي كترجمان، قول سيقي كترجمان رسول دون إفك وليس في غواء.
مرحبا بزينة الأمينة في قدوم الكون في
عايز المنبر لدى يوم جميل ثم يرقى له عليه السواء، ثم نادى على الخلائق ناد فلس العصي تاب منكم أنا.
مرحبا بزينة الأمينة في قدوم الكون في
إمام غزمان لم يؤمن الكرماء، ستة من مين لو وزن شعرة إلى رغبة الأولياء.
مرحبا بزهرة الجيل
في قلوب لكونه
Bul fàtte abonné ci Futur Saloum, bul fàtte laal cloche.